Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم يا ذا الجلال والإكرام صل وسلم على سيدنا محمد دائرة الأنوار وعلى آله الأطهار وصحبه الأخيار حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam, di jéggalu ci retard bi ñu xaw a am. Alors xam naa mën nañu tàmbali incha Allah. Je vais partager mon écran. Bu fekkee yéen a ngi gis écran bi, baal leen ma ngeen def ma signe.
Salaamaaleykum yaa Seydi, ñu ngi gis écran bi.
Waaleykum salaam Seydi, maa ngi ziar, na nga def?
Sant bu baax a baax yaa Seydi.
Alhamdulilah. Alors xam naa fan la ñu yemoon semaine passée mooy al martaba saniya ci maratibu taadil yi. Ci maratibu jarx yi foofu lañu war a déparé. Jàngoon nañ martaba bu njëkk bi ak àtte bi nga xamante ne am na ko. Donc tey dañuy déparé ci martaba ñaareel bi, mooy deuxième catégorie ci bu ñu waxee ci jarx, maanaam témoignage à charge. Alors catégorie ñaareel bi mu ne wa hiya aswa'u min saabiqatiha, maanaam moom moo gën a suufe, moom moo gën a dégradé wu bi ko jiitu woon. Xam nga waxoon nañ leen ne bu fekkee ci martabaay taadil la, ordre croissant la. Bu fekkee ci martabaay jarxu la, ordre décroissant la. Donc ci martabaay taadil bi mujj moom moo gën a kawe, ci martabaay jarxu bi mujj moom moo gën a suufe, maanaam moom moo gën a oyof. Voilà. Donc bi ci njëkk mooy ci martaba bii ni, par exemple nga dégg ñu ne la fulaanun laa yuxtaju bihi, wala ñu ne la fulaanun daafuhu, maanaam diw daafuhu, tadif nañ ko. C'est pas pareil que buñ la waxee ne diw sàngam daif la ak diw sàngam daafuhu, wala ñu ne la diw sàngam siqa wala diw sàngam wathaquhu, bokkul. Degré yi bokkul. Maanaam tey jii soo amoon ñaari narrateur, kenn ki ñu wax la ci moom que ne daiful xadis yi wala daifun, keneen ki ñu wax la ci moom ne la daafuhu, ñoom ñaar ñooñu seen catégorie xadis bokkul, degré bi ngay jox seen xadis yi du yem. Wala ñu ne la muttaribul xadis yi, maanaam kii ay xadisam dafay mbëkkante. Ça veut pas dire que ay xadisam lépp lu ñu war a sànni la. Ça veut dire que souvent ay xadisam mën na am ay mbëkkante yu ci nekk, d'où la nécessité bu ñu amee xadisam ñu def étude de comparaison ak ñu def i'tibaar. Wala ñu ne la lahu manaakiir, diw sàngam mi lahu manaakiir, maanaam am na ay wax yu muy indi yoo xamante ne léeg-léeg yu ñu sib la, wax yoo xamante ne pas sib en tant que détesté, mais lu ñu miinul la daal, wax yu tumuranke, wax yu tumuranke. Léeg-léeg mu génnee foo xamante ne kenn musu faa génnee, wax loo xamante ne kenn musu kaa wax. Comme tey jii nit ñëw ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy am 2 at la ko Yàlla yónni, ci la commencé di woote. Maanaam li nit ñi xam ci yonent bi mooy à l'âge de 40 ans la ko révélation doog a dikkal. Donc ku ñëwoon tey jii ne la yonent bi muy am 2 at la ko révélation dikkal, mu commencé di woote, loolu wax ju tumuranke la. Naka noonu tamit tey jii bu nit ñëwoon ne la Sayyidatuna Khadija mu ngi génn àdduna ginnaaw xare Badar, maanaam tout le monde sait que Sayyidatuna Khadija depuis ci Màkka la génne àdduna, fekkeewul gàddaay gi. Donc façon wax yu mel noonu wax yu tumuranke la. Wala mu ne la diw sàngam xadisuhu munkarun. Gis nga diggante lahu manakir ak xadisuhu munkarun, y a une différence.
Buñ ne la kii nii xadisam lu tumuranke la ak kii nii am na ay wax yu tumuranke, lan mooy différence bi? Lahu maa yunkiru kon du moins ak lahu manakir ak xadisuhu munkarun. Bon, lahu manakir ak lahu maa yunkiru, c'est un peu proche. Quelle est leur différence ñoom ñaar? Bu ñu tëjee live Facebook bi, ngeen fàttali ma ko, ma wax leen lan mooy différence entre ma ne la Moussa lahu maa yunkiru wala ma ne la Matba lahu manakir. Naka noonu tamit, lan mooy seen différence entre ñu ne la xadisuhu munkarun? Dinaa leen wax différence bi, fàttali leen ma ko incha allah. Mais dinaa joxe actuellement, mën naa leen a jox firi bi nii rek, waaye pour différence bi exactement, lan mooy seen différence ñoom ñaar, quelle est la subtilité qui se trouve entre ces trois là, veuillez me le rappeler, s'il vous plaît. Alors, bi ci topp mooy ñu ne la diw sàngam daifun. Gis nga, xam nga fii nee nañ la woon daafuhu, fii ñu ne la daifun. Maanaam kiñ la wax ne daifun, kooku c'est comme si am nañu certitude à 80 % que ne daif la. Kiñ la wax ne daafuhu nag, mooy y a des paroles sur lui, mais c'est pas établi formellement. Am nañu wax lii, am nañu wax lu uuteeg loolu. Donc fépp foo dégg ci raaw yi ñu ne la daafuhu rek, boo gëstoo di nga gis ñu ko dédouané. Te souvent wax yi ñuy wax ci moom à charge, c'est pas fondé, c'est pas fondé. Donc ki koy indi daf koy indi juste par honnêteté intellectuelle, wane ne kii kat nit ñi wax nañ ci moom nangam, moo tax muy utiliser baatu daafuhu. Tandis que bu fekkee dañ ne la daifun nag, c'est parce que souvent y a une raison, une cause bu tax bu spécifique bu tax ñu tadayif ko. Bon, par expérience, ñaari raaw yi soo leen amee, kii ñu ne la daafuhu, kii ñu ne la daifun, boo xoolee ki ñu la wax daafuhu, généralement da ngay gis ne c'est une benn charge la boo xamante ne sans raison souvent, wala pour des raisons très farfelues. Bu fekkee ki ñu ne la daif la nag moom, boo xoolee di nga gis ay charge yoo xamante ne moom la ñu teg ci kaw, fondé ou non fondé, loolu beneen affaire la. Voilà. Wala ñu ne la diw sàngam munkarun. Bon, munkarul xadis yi, munkarun moom tamit c'est un peu de la même famille. Donc loolu mooy ñaareelu martaba bi ci martabaay jarx wa taadil, ci martabaay jarxu yi du moins, des témoignages à charge. Maintenant, lan mooy àttee ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci catégorie bi? Quelle est la valeur de leur hadis? Bu ñu indee hadis ñoom, lan mooy ban valeur lay am? Ñu ne la yu'tabaru bi hadisi ahli hazihi al martabati, maanaam dañ koy i'tibaare, dañ koy considérer, dañ koy considérer, leurs hadis peuvent être pris en considération. Maanaam yuxraju xadisuhu lil i'tibaar. Keroog waxoon naa leen lan mooy différence entre i'tibaar ak ixtibaar. Am na différence entre i'tibaar ak ixtibaar ak ixtijaaj. Donc ñi nekk ci martaba bi dañuy indi seen xadis yi lil i'tibaar. Moom laa leen junju sànq ci commencement bi, suñ ne la diw sàngam daafuhu wala muttaribul xadis yi, maanaam ça veut dire que da ngay bind xadisam wala da ngay jël xadis yi en considération et après tu fais des recherches et tu fais des études comparatives pour xool ndax di nga am lu corroborer waxam ji wala déet. C'est pas ipso facto bu indee wax rek da nga ko war a sànni. Bu fekkoon loolu la, konoon daanaka 99,99 % ci xadisu àdduna bi yëpp dañ leen di sànni. Alors mu ne lu tax loolu? Li ishaari hazihi siyag bi salaaxiyati almuttasifi biha li zaaka wa adami munafatiha laha. Maanaam ngir ne ñi ñu jox qualificatif yi yelloo nañu ñu jël seen xadis en considération à des fins de vérification, buñ ko sànni automatiquement. Voilà. Al martaba salisa, ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci troisième catégorie bi, wa hiya aswau min sabiqatayhi, moom moo gën a suufee, moo gën a dégradé bi weesu woon. Donc ni muy gën a avancé, affaire bi di gën a chronique, maladie bi di gën a chronique. Par exemple ñu ne la fulaanun rudda xadisuhu, diw sàngam de sànni nañ ay xadisam wala delloo nañ ay xadisam, ses propos ont été rejetés. C'est-à-dire nit ki li muy wax, c'est considéré comme quelque chose Quelque chose de rejetable ci borom xam-xam yi, c'est pas considérable. Wala ñu ne la marduudul xadis yi, ku ñuy delloo ay xadisam la. Wala ñu ne la daifun jiddan. Gis nga wuute bi sànq fee, dañ ne la daifun kese, fii ñu ne la daifun jiddan. Wala ñu ne la laysa bi siqatin, du wut siqa. Wala ñu ne la waahin bi marratin, maanaam ku doye di la catégoriquement. Wala ñu ne la taraxuuhu, maanaam ils l'ont jeté, maanaam comme quelqu'un qui a été jeté en pâture. Wala ñu ne la matruuxul xadiisi, ku ñu sànni ay xadiisam la. Quelle est la différence entre quelqu'un qui est jeté et quelqu'un dont les hadiths ont été jetés? C'est-à-dire matruuxul xadiisi wala matruux wala taraxuhu, ñett yi nii. Matruux bi dafa am lien ak taraxuhu bi, ça rapport avec la personne, le rawi, alors que matruuxul xadis bi moom, ça rapport avec riwaaya bi, texte bi mu riwaaya moom, maanaam li muy wax, pas moom ci jëmmi boppam. Wala ñu ne la irmi bihi, par exemple nga dégg ñu ne la diw sàngam laaj na sëriñam raawi nangam nan lay def ak ay xadisam, mu ne ko sànni ko, maanaam voilà, bul ko considérer, bàyyil ma kii. Wala ñu ne la laa yuktabu xadisuhu, du ñu bind ay xadisam, du ñu bind ay xadisam. Wala ñu ne la laa taxillu kitaabatu xadisihi, daganul ñuy bind ay xadisam. Wala ñu ne la laa taxillu riwaayatu anhu, daganul ñuy riwaaye ci moom. Wala ñu ne la laysa bi shay'in, du dara. Wala ñu ne la laa yusaawi shay'an, maanaam il ne pèse absolument rien du tout. Wala ñu ne la laa yustashhadu bi xadisihi, kenn du istishhaade ay xadisam, kenn du argumenté ay xadisam. Wala ñu ne la laa shay'a, il n'est rien. Voilà, maanaam moo yii nii yëpp, la liste n'est pas exhaustive, mais benn bu ñu ci utiliser pour qualifier benn raawi, cela veut dire que raawi boobu lan mooy àtteem? Mooy lim la wax fii. Àtte bi mooy laa yuxtaju bi waxidin min ahli haadihi al martabati wala yustashhadu bihi wala yu'tabar, maanaam du ñu argumenté benn ci waxu kenn ci ku bokk ci catégorie bi. Naka noonu duñ ko istishhaade, maanaam doyul dalil, doyul sax ñu jël ko en témoin wa ay waxam. Naka noonu laa yu'tabar, il n'est pas considérable, ay waxam duñ ko considéré. Voilà, képp ku bokk ci troisième catégorie boobu moom, il est déjà sur les bancs de touche. Quatrième catégorie bi, al martaba rabia, te moom moo gën a doye di moom tamit troisième bi, maanaam moo gën a chronique troisième bi. Ka qawlihim, comme par exemple ñu ne la fulaanun yasriqul xadisa, diw sàngam dafay sàcc xadis. Démb définir loon nañ leen lan mooy sàcc xadis, wala bokk na ci définition yi ñu leen joxoon démb. Alors wala ñu ne la fulaanun muttahamun bil kazibi, diw sàngam ku ñuy tuumaal fen la. Wala ñu ne la bil wadi, muttahamun bil wadi, ku ñuy tuumaal wadu la. Suñu waaja nee na wadul xadis, daf daan teg ay xadis. Moussa, yaa ngi koy fàttaliku de.
Si si.
Suñu àllaamatuna bi. Alors wala ñu ne la fulaanun saaqitun, diw sàngam ku doye di la, ku tekkiwul dara. Wala ñu ne la matrukun, ku ñu bàyyi la. Wala ñu ne la zaahibul xadiisi, ku ñu bërngal ay xadisam la. Wala ñu ne la tarakuuhu, bàyyi nañu ko. Matrukun ak tarakuuhu, ils ont un lien un peu proche. Wala ñu ne la laa yu'tabaru bihi wala laa yu'tabaru bi xadisihi, maanaam kenn du considérer ay xadisam. Wala ñu ne la laysa bi siqatin. Bon, laysa bi siqatin bi ñëwoon na fële. Wala ñu ne la xayru siqatin, moom tamit ak laysa bi siqatin benn la. Wala ñu ne la majmuu wala mujmaun ala tarkihi, koo xamante ne la dëppoo nañu ci jeté ko, ci rejeté ko. Wala ñu ne la haalikun, koo xamante ne la ku alaku la. Wala ñu ne la huwa ala yaday adlun, maanaam Amul benn valeur de kii, de considération bu ci maandute buñ koy mën a jox. Donc ñeenti baat yi nii yépp, benn buñ ci appliqué wala benn buñ ci utilisé, dafa bokk ci ñeenteelu martaba boo xamante ne attey ñi nekk ci catégorie bi ci seen xadis mooy laa yuxtaju bi waxidin min ahli hadihi al martabati wala yustashhadu bi hadisihim wala yu'tabar. Maanaam du ñu sukkandikoo kenn ci ñoom, du ñu argumenté ay waxam, naka noonu duñu leen jël en considération. C'est comme troisième catégorie bi wees woon. Donc bu ngeen xoolee les six catégories yi nga xamante ne am na ci wàllu témoignage à charge, deux catégories rek ñoom ñoo ci xaw a mucc, ñoom la ñuy bind seen xadis à des fins de vérification, mais tous les autres quatre catégories sont à jeter. Alors martabal xaamisa, cinquième catégorie bi, par exemple ñu ne la dajjalun, diw sàngam mi dajjal la, wala ñu ne la kazaabun, fenkat la, wala ñu ne la waddaaun, ku daan inventé ay xadis la, wala ñu ne la yadau, dafay inventé, wala ñu ne la yekzibu, dafay fen, wala ñu ne la wadaa xadisan, inventé na ab xadis, il a inventé un xadis. Te xam ngeen ne wax nañ leen nag, képp kuñ mës a jàpp la main dans le sac mu inventé la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn wax, kooku dañuy jeter ay waxam yépp jumlatan wa tafsilan bu waxatee jëm ci yonent bi. Bon, bu ñu tëjee live Facebook bi, ngeen fàttali ma, ma am benn commentaire bu ma ci def par rapport ak li may bind nii. Voilà, bu ñu tëjee kii bi, ngeen fàttali ma, ma am benn commentaire bu ma ci def. Maanaam kuñ la wax ne bu waxalee yonent bi benn yoon wax joo xamante ne du noonu, deetu sa de deetul jël al dootul dootuñu jël ay xadisam jumlatan wa tafsilan. Atte yi ñu nekk ci martaba bi mooy lan? Laa yuxtaju bi waxidin min ahli hadihi al martabati wala yustashhadu bihi wala yutabar. Moom tamit comme quatrième bi la ak troisième bi, duñu leen considérer, duñu jël seen wax, duñ ko argumenté, sont à jeter. Sixième martaba bi, te moom mooy bi ci gën a bon ci maratibul jarx wa taadil yi, boo ci maratibul jarx yi di moins, mooy par exemple ñu ne la maa yadullu alal mubaalaga, ñu utiliser benn mot boo xamante ne dafay am superlatif ci biir. Par exemple ñu ne la akzabu naasi, kii moo dàq fen ci nit ñi, wala ñu ne la ilayhil muntaha fil kazib, kii moom ci moom la fen kii, ci moom la raay bi téenee kii, wala ñu ne la ruknun minal kazib, kii moom ponk la ci ponki fen yi, c'est un pilier des contre-vérités wala mensonge, wala ñu ne la manba'uhu, kii moom mooy balluwaayu fen, wala ñu ne la maadinuhu, kii mooy ndam bi fen, wala yu mel noonu. Maanaam baat boo xamante ne daal dafay signifier superlatif ci wax ne nit ki daal ku jéggi dayoo la ci wax lu dul dëgg ak ci inventé ay xadis ak ci yu mel noonu. Attee ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci martaba bi mooy laa yuxtaju bi waahidin minhum, comme ñett yi weesu woon, duñu argumenté seen wax, duñ ko bind, duñ ko considérer, maanaam ñoom seen wax moom c'est à jeter. Alors une petite parenthèse, waxoon naa leen ne a'uuzu billahi min kalimati ana que ne bokk na ci li gën a jafe ci xadis wala ci xam-xamu xadis ñu ne la xadis bi daif la. Maanaam foofu la jëfu boroom xam-xam commencé. Xadis saxiix ak xadis xasan moom moo gën a yomb. Loolu c'est un jeu d'enfant, parce que buñ ne la xadis bi daif la, tu as besoin nga xam d'abord lan mooy sababu xadis bi nekk daif. Un ñaareel bi, boo xamee sabab bi ba pare, nga xam ban xeetu daafu la, maanaam ban xeetu feebar la. Ñetteel bi, nga situer feebar bi fan la nekk, ndax ci sanad bi la wala ci matan bi la. Boo ko situer ba pare, bu fekkee ci sanad bi la, am na ay yoon yu bari, ban xeetu dog-dog moo ci am wala ban xeetu feebar moo ci am. Bu paree, bu fekkee ci kenn ci ñi nekk ci chaîne de transmission bi la, kooku ci ban catégorie la bokk ci ñi nga xamante ne ni dañ leen a jam. Y a six catégories, ban la ci ak ban àtte lañ leen di jox. Bu fekkee ci matan bi la aussi, am na ay catégories yu matan mën a am ci ay feebar, donc ban la ci xeet yooyu noonu, ak ndax feebar bi yépp en grosso modo boo nga ko xamee, ndax lu ñu mën a defar la, lu ñu mën a faj la, jàng ko ba xadis bi taxaw, wala lu ñu mënta jàng la. Donc yii nii yépp boo ko xamee, da ngay xam ne xadis bu daif Moo gën a jafe ay mbir, contrairement à ce que beaucoup pensent, que bu ñu la nee xadis bu daif rek, c'est à jeter à la poubelle et après ñu jàll, tourner la page comme si de rien n'était. Non, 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 c'est plus complexe encore, parce que mën nañ laa wax ne xadis daif la, fekk yonent bi wax na ko. Mën nañ laa wax ne xadis bi daif la, fekk yonent bi wax na ko, wér na, mais ñu ne la daif la. Léegi nag ngay def ba déterminer xadis bi wér na ak daif bi? Bu fekkee dafa daif, ndax dafa daif ci benn yoon bi kese wala dafa daif ci bépp yoon bu mu mën a ñëwee? Ginnaaw bi nga xamee xadis bi ndax am na ay yoon wala benn yoon kese la am, ndax dafa daif ci benn yoon bi kese wala dafa daif ci bépp yoon bu mu ñëwee. Ginnaaw boo xamee loolu tamit ba pare, nga xam ndax maanaawu xadis bi mën naa wér même bu fekkee lafzu bi dafa daif wala maanaa bi dafay daif, lafzu bi daif. Yooyu tamit lu jar xam la. Alors, téere yi nga xamante ne ni mën nañ cee dellu pour xool lu aju ci wàllu jarh wa taadil, mën nañ koo, mu ne la kutubul jarxi wa taadil, yumkinu tasnif kutubil jarxi wa taadil ila sittati aqsam, maanaam mën nañ leen a catégoriser en six catégories. Par exemple, téere yi aju ci wàllu jarh wa taadil. Lii c'est bon, benn bibliographie la, façon bibliographie la boo xamante ne mën na dimbale kiy gëstu wala muy jàng te pour mu xam exactement fan lay teg tànkam ak bu jugee pour gëstu fan lay jaar ba mën a am li muy wut. Exemple, ñu ne la xaaj bu njëkk bi mooy al kutubu allati tanawalat duafa min arruwaat faqat, téere yi nga xamante ne ni ils ont été écrits spécifiquement pour citer ñi nga xamante ne ay daif lañ, ñi nga xamante ne ni ay daif lañ ci raawi yi. Am na façon téere yu mel noonu, lu mel ni kitaabu duafa bu Ibnu Hibban ak yeneen yu mel noonu, ad duafa wal majruhin ak yooyu. Maanaam c'est des livres qui ont été écrits spécifiquement pour citer ci ñi nga xamante ne ay daif lañ. Ñaareelu xaaj bi mooy al kutubu allati tanawalat as-siqaat faqat, téere yi nga xamante ne ni ils ont été écrits spécifiquement à l'inverse de cela, maanaam fii daif yi kese la, fii nag siqaat yi kese lañ fay bind, ñoo xamante ne ni ils ont été considérés comme des gens fiables. Ibnu Hibban am na téere bu tudd kitaabu siqaat, am na ñeneen ñu am téere yu mel noonu. Loolu ay kutubul jarh wa ta'dil la yoo xamante ne ils ont été écrits spécifiquement pour lister ci personnes yi nga xamante ne ils ont été considérés comme des gens fiables. Ñetteel bi mooy kutubu lati jamaat bayna siqaati wa duafa, maanaam téere yi nga xamante ne nag dañoo boole ñaari, entre siqaat yi ak duafa yi, ñaar yëpp lañu dajale. Donc ginnaaw bi mu amee séparation, am na itamit jamu, façon téere yu mel noonu am na. Ñeenteel bi mooy al kutubu allati ixtasat bi rijaali kutubil xadiisil maxsuusa, maanaam téere yi nga xamante ne ni ils sont spécialisés wala ils sont écrits spécialement concernant les rawi d'un livre spécifique. Par exemple, ma ne la dañuy bind téere ilmu rijaal boo xamante ne rijaalu Buxaari yi nekk ci saxiixul Buxaari ak ñi nekk ci chaîne de transmission xadisu Buxaari yi kese lañ fay jàngat seen mbir. Wala ñu ne la dañuy bind téere xadis boo xam, téere ilmu rijaal boo xamante ne rijaal yi nekk ci kutubu Musnad Ahmad, kitaab Musnad Ahmad kese lañ fay indi seen mbir ak ñoom lañ fay jàngat seen mbir, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc téere boo xamante ne dañ koo bind spécifiquement pour jàngat ci turu ay raawi yoo xamante ne dañoo aju ci benn téere bu spécifique, loolu tamit am na. Par exemple, téere Tahzibul Kamal fi asma'i rijal ak yu mel noonu, ma ngay gis ne am na benn spécificité bu mu am. Cinquième catégorie bi mooy al kutubu allati tatakawwanu bi su'alaat fil jarh wa taadil, maanaam téere yi nga xamante ne ñoom ils ont été écrits sous forme de question réponse. Maanaam par exemple, man maay laaj sama sëriñ Ahmad ibnu Hanbal, di ko interroger par rapport au ruwaat, loo xam ci diw, loo xam ci diw, loo xam ci diw, mu may wax, may jël. Nga dégg ñu ne la su'aalaatu diw ci diw, su'aalaatu Yaxya ibnu Ma'in, su'aalaatu diw sàngam ci Ahmad ibnu Hanbal, su'aalaatu Daaraqutni, maanaam les questions yi ma posé sama sëriñ diw ci lu aju ci wàllu góor ñi, wala lu aju ci wàllu raawi téere sàngam, wala lu aju ci wàllu catégorie sàngam, mu wax ma, wala lu aju ci wàllu génération sàngam. Par exemple, mën naa ñëw laaj sama sëriñ Supposons tey ji ma toog ak Cheikh Mahi di ko laaj ci génération bi dund ak Baye diggante 1900 ba 1975, ñi nekkoon ci moment boobu kese mu may wax ci ñoom. Donc c'est bien noté, c'est bien kii cadré ci benn époque de temps bien donné wala ci benn groupe de personnes. Wala par exemple ma toog di ko laaj ci ñu nekk ci tariqa tijaan, rijaal yi nekk ci tariqa tijaan ak ñi jot a bind ci tariqa tijaan ak ñooñu. Wala de façon beaucoup plus large, ma di ko laaj ci tasawuf de façon générale ak tasawuf ci Sénégal, tasawuf ci Afrique, tasawuf nangam de façon générale. Voilà, donc mooy sualaat yu mel noonu. Sixième bi mooy al kutubu allati tatanaawalu rijaala makaanin muayyanin, maanaam téere boo xamante ne ni dafay jàngat ay nit ñu dëkk ci benn place bu spécifique. Par exemple ma ne la téere buy jàngat waa Asfahan wala waa Dimashq wala waa Bagdad wala waa Sénégal wala waa Nigéria wala waa Malaisie, ainsi de suite, maanaam ñu dëkk ci dëkk sàngam de façon spécifique. Loolu tamit xeet la ci xeet yi nga xamante ne am na ci téere jarh wa ta'dil yi. Donc je résume, on récapitule. Benn bu ci nekk nag danañ ñëw citer leen ci ay nombre, quelques nombres de trous, ah. Donc mën ngeen a jël note si vous voulez, mais je récapitule tableau bi ma joxe léegi. Téere yi nga xamante ne ñoom ñooy wax ci jarh wa ta'dil mën nañ leen a considérer comme suit. Bi ci njëkk, ils peuvent être catégorisés en six catégories. Première catégorie, téere yi nga xamante ne ni dañ leen a bind spécifiquement pour lister ci ñoo xamante ne ay daif lañ, maanaam des gens yu ñu jam, qui sont pas fiables. Deuxième catégorie, téere boo xamante ne dañ koo bind spécifiquement pour citer ci le nom des gens wala les noms des gens yi nga xamante ne ils sont fiables, donc l'inverse du premier. Troisième catégorie, téere yi nga xamante ne dañ leen a bind pour boole ci ñaar yi, maanaam les fiables et les non fiables. Quatrième catégorie, téere yi nga xamante ne ni dañ leen a bind pour citer ci le nom des raawi yu aju ci benn téere bu spécifique. Exemple, ma ne la Saxiixul Buxaari, les raawi yi nekk Saxiixul Buxaari, wala Saxiixu Muslim, les raawi yi ci nekk, wala ma ne la kutubu sitta yi, Buxaari, Muslim, Abu Daawud, Tirmisi, Nasaa'i, Ibnu Maaja, raawi yi nekk ci téere boobu noonu wala ci téere yooyu noonu laay dajale jàngat leen. Cinquième catégorie, téere yoo xamante ne dañ leen a bind sous forme de question réponse yu aju ci wàllu ay nit wala yu aju ci wàllu ay faits yu spécifique ci jarh wa taadil, moom la ñuy wax as-sualaat. Sixième catégorie mooy téere yoo xamante ne dañ leen a bind mu aju ci ay raawi yu dëkk ci benn dëkk bu spécifique. Par exemple ma ne la taarixu Asfahan buy jàngat góor ñi nekkoon Asfahan, raawi yi nekk Asfahan, wala raawi yi nekk Bagdad, wala raawi yi nekk Égypte, wala raawi yi nekk Sénégal, wala ñu nekk Mali, ainsi de suite. Donc mu ne la sa azkuru fi ma yali taarifan wajizan bi ahami anwaai almusannafaati fi aljarx wa taadil xasba al aqsaam almazkura anifan. Maanaam danañ leen waxal une définition de façon résumée ci yenn ci ay téere selon catégorisation bi ñu def nii, mooy les six catégorisations yi, les six catégories yi. Alors un, il a commencé par les siqaat au lieu de du'afa. Prenons les siqaat, kutubu siqaat, maanaam téere yoo xamante ne dañ leen a bind spécifiquement pour lister ci ñoo xamante ne nii ils ont été considérés comme des gens fiables. Premièrement, taarixu siqaat. Am na benn téere bu tudd taarixu siqaat, ki ko bind mooy alxaafiz Abul Xasan Ahmad ibn Abdillah ibn Salih al Ijli, ñi ngi ko gën a xamee kitaabu siqaat bu Ijli. Téere bu siiw la, muul nañ ko, il est disponible. Ijli mu ngi décédé l'an 261 de l'hégire. Voilà. Am na loolu mooy premier bi. Mu ne wasala ilayna min hadha alkitaabi aljuzu thani min aslihi kama wasala ilayna bi tartibi xaafis Nuruddin al Haythami. Donc téere bi il est disponible, surtout volume 2 bi ci tartibu imaamul Haythami, wa huwa matbuun. Ñaareelu téere bi ci wàllu siqaat yi mooy kitaabu siqaat bu Ibnu Hibbaan lil xaafis ab Abi Hatim Muhammad Ibnu Hibban al Busti. Ibnu Hibban moom mooy borom Saxiix Ibnu Hibban, al anwaa wa taqasim. Mu ngi décédé l'an 354 de l'hégire. Téere bu ñu mool la moom tamit, c'est disponible. Mu ne waa Facebook yi, est-ce que du ma leen coupé? Ñaata minutes lañ defagum? On a fait 30 minutes avec vous, donc je vous donne rendez-vous la semaine prochaine, Inch'Allah. On va continuer avec ñu nekk ci plateforme bi. Prenez soin de vous. Allez, merci.